نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi delluwaat ci suñu dars bii di Al Axdari. Tey ñu war a jël bunt bii di qadaa'ul fawaid. Ginnaaw bi nga xamee ne génne nañu ci jullit ki nga xam ne mooy ki am ngànt, ñu gis ne daal ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu feebar ba mënta taxaw, na julli toog, su ko mënul mu julli tëdd, ak nañ ko leerale ci dars bi wees. Tey ñu war a jël bunt boo xam ne day wax ci fay ay julli yi nga xam ne dala faat, julli yoo xam ne waxtoom génn nañu te julli woo ko, nga war koo fay. Kon li ñuy wax mooy fay julli. Julli nag, comme ni ñu xamee, sunu Borom subhanahu wa taala daf ko wutal waxtu, nit ki war ko def ci waxtu boobu, waaye ngànt du ñàkk. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala itam ci jàngalek yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, su fekkee ne nit ki am na ngànt bi tax julliwul ba waxtu ba wees, ñu may ko war koo fay. Moo tax al muallif rahimahullahu taala mu ñuy wax ci bunt bi, mu ne: yajibu qadaau ma fi dimmati min alsalawat, wala yajuuzu tafriitu fiihi, wa man salla kulla yawmin xamsata ayaamin fa laysa bi mufarritin. Mu ne yajibu, dana war, qadaau ma fi dimmati, fay li tegu ci sa kaw loos, min alsalawaati, ci ay julli, julli yi nga xam ne dafa faat te julli woo ko, dafa nekk ay bor yoo xam ne tegu na ci sa kaw bopp, kon war nga koo fay. Mu teg ci ne nag wala yajuuzu tafriitu, wala yajuuzu, du dagan mukk ci ki nga xam ne dafa amee ay boru julli, at tafriitu, sàggan, fiihi, ci julli yooyu nga xam ne moom la war a fay. Mu bëgg ñu wax foofu ne kon fay ga dafa war a nekk loo xam ne da caa war a gaaw, waru koo sàggane. Mu joxe exemple, mu ne wa man salla kulla yawmin xamsata ayaamin, mu ne boru julli yi nga yor, képp koo xam ne yore nga ay bor yu bare bare bare, bés bu nekk nga fay lu tolloog juróomi bés, mu ne kooku moom nekkut ku sàggan ci fay ga. Kon li ñu bëgg a wax fii mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci xadis, mu ne képp koo xam ne da nga fàtte, man nasiya salaatan, képp ku fàtte julli, wala sax nga nelaw ba waxtu julli ba wees, mu ne nang ko julli boo ko fàttalikoo, su fekkee danga ko fàtte woon, wala nang ko julli soo yeewoo, su fekkee nelaw moo tax julli woo ba waxtu ba génn. Nga gis ne jox nañu foofu ñaari ngànt yoo xam ne jullit bi mënu ci dara. Fàtte dafa ànd ak nit. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ci Alquran mu nañu: rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Kon fàtte dafa ànd ak doomi aadama. Bu dee da ngaa fàtte ba waxtu bi génni, fay ko jamono ba nga ko fàttalikoo. Su fekkee tam da nga nelaw te nekkul ne yow yaa sabablu, heure bi jot na, mënoon nga julli ba noppi soog a tëdd, waaye nga daal di ñëw rek tëdd, boobu teyeef lay doon. Waaye koo xam ne dafa nelaw ba waxtu bi wees te moom yëgul, déggul nodd, Amaat na sax jëfandikoo na jumtuwaay yu koy yee, waaye yee nañ ko, waaye xëy na coono beeg yooloo tax moom sax yëgul ba waxtu ba génni. Su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu ba nga ko fàttaliku mooy waxtu julli boobu. Ci misaal bu ñu doon jël tey, ku julliwul fajar fekk nelaw yi ñoo ko not ba jant bi génni, kooku amu ca bàkkaar, moom day dem julli, waxtu boobu mooy waxtum. Te suy yéene du yéene ne day fay, day yéene ne moom day julli ci waxtu bi, ndax loolu dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ko julli ci waxtu ba mu ko fàttalikoo, amul beneen kafaara lu dul loolu rek moo ko ca war, loolu rek mooy la ko ca war, ndax ngànt moo tax waxtu wa génn. Kon loolu mu nekk loo xam ne jullit bu nekk war na xam ne su fekkee ngànt dab na ko ba julli faat ko te julliwu ko, jamono ba mu ko fàttalikoo bu mu yéex naa xaar ba lii ba pare ma soog a fay, déedéet, gaawantul nga dem jàpp, nga waajal, nga ñëw julli loola. Bés boo toogee nag ba nga fàttalikoo wala ba nga yeewoo nga nekk ci lu amul solo rek, su boobaa nag léegi yaa ngi bëgg indil sa bopp bàkkaar, ndax léegi fàttaliku nga au lieu nga dem julli ko waaye yaa ngi toog ci leneen, wala yeewu nga au lieu nga dem julli waaye yaa ngi nekk ci leneen. Kon foofa jullit bi na ko bàyyee xel, ndax julli doole bi nga xam ne moom la am ak place bi nga xam ne moom la am. Fii nag lu tax mu ne képp ku fay juróomi bés, bés bu nekk, kooku sàgganul ca na muy fayee. Mu bëgg ñu won ne koo xam ne dafa amee ay bor yu bare, mën na nekk ne dafa amee bor yu bare, tax loolu romboon nañ ko ci suñu dars bi wees. Léeg-léeg nga gis ku feebar nekk hôpital, amat na xëy ne xamul na muy jullee, ngir xëy ne yére ya mu sol dafa amee sobe, xamul ne su fekkee ne dem na ba ñàkk pexe mën na julli ak sobe yooyu, mu jàpp ne warumaa mën julli, mu toog ci hôpital ba ay fan, mën na fa nekk 10 fan wala 10 fan ak nangam, mu jàpp ne daal moom saa yu wéree rek incha Allah mu dem fay. Kooka donte njuumte la, romb nañ ko ci dars bi wees. Kooka suy fay, mu ne bu mënee fay bés bu nekk juróomi bés, mu ne kooka sàgganul ci fay ga. Donte nag bu nekkoon ne mënul fay loolu sax, waaye daal mu fay ko rek ba mu jeex, loolu moom mooy li ko war. Ni muy fayee juróomi bés bés bu nekk, saa yoo jullee suba, mu ne da ngay julli beneen suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Nga julli tisbaar, julliwaat suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, nga am ñaari fan. Boo demee tàkkusaan di nga am ñett, boo demee timis nga am ñeent, gee nga am juróomi fan. Mu ne noonu soo koy fayee dee, kon su boobaa ñu ne amoo càggante ci fay ga. Waaye su fekkoon it mën nga ko fayee neneen nu bokkul ak loolu itam, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul nit ki lu dul lu mu àttan, almuhim na nga ko fay. Kon li fekk ngànt moo taxoon nga yore bor yooyu yëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jàngal ñu ci loolu ne su dee nit ki dafa nelaw, niñ ko waxee sànq, wala mu fàtte, wala sax moom mu nekk ci yeneen yitte ba déggul nodd ba heure ba génni, saa yu ko fàttalikoo rek na ko julli. Mu indi aaya boobu mu ne wa aqimi solata li zikri, am ñu ko firee sax ñeneen ñu naan li zikra, na nga julli su fekkee ne da nga fàttaliku, bu dee da nga fàtte woon, beneen bi na nga fàtt julli ngir fàttaliku sunu borom subhanahu wa taala, ndax julli daf lay nekk buumu jokkoo bi nga xam ne tam daf koy boole nit ki ak, day boole nit ki ak boromam. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom téere bi wax ci tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mu des léegi nan lay fayee julli gi, ndax nit ki mën na am boru julli boo xam ne boru julli kuy tukki la, muy fay fekk moom jóge na ci tukki ba ñëw, wala mu amoon bor boo xam ne bii boru ku tukkiwul la, muy fay fekk moom mu ngi ci tukki. Moom lay leeral fi mu ne wa yaqdiha, dana fay julli ga, ala naxwi ma faatathu, ca na ko julli ba faate. Mu leeral ko mu ne in kaanat xadariyatan qadaaha xadariyatan. Su fekkee ne boru julli gi daal ba mu koy am julli ku teew la, nga xam ne dafay matal, du wàññi, ndax ñetti julli yi ñuy wàññi mooy tisbaar, tàkkusaan, gee. Mu ne su fekkee ne julli matal la, ku tukkiwul bu koy fay da koy matal, ñeenti rakkaa lay julli ci waxtu yooyu ñu doon wàññi. Moom loo xam ne qadaaha xadariyatan, da koy fay ci su fekkee ne ni bu koy fay da koy fay fayu julli ku teew. Wa in kaanat safariyatan, su fekkee ne nag bor ya bori julli la yoo xam ni ba mu koy Ba muy tegu ci kawam dafa nekkoon ci tukki bi, maanaam mu waroon julli tisbaar ñaar, tàkkusaan ñaar, gee ñaar. Su boobaa su koy fay, mu ne qadaaha safariyatan, da koy fay ci julli kuy tukki. Mu ne la nag moo xam jamono ba ngay fay, sawaun kaana xiina alqadaai fi lxadari aw fi safar, moo yem su fekkee ne ba ngay fay yaa ngi ci teew wala da ngaa nekk ci tukki. Kon tey su fekkoon da ngaa jóge Vélingara ci misaal, nga am bor ci yoon bi, nga waroon julli tisbaar ak tàkkusaan yépp fekk la ci yoon bi, bu ne nga waroon ko julli ñaari rakka, waaye julli woo ko ba nga agsi ci biir dëkk bi fii. Mu ne su boobaa kon yow agsi nga fi nga dëkk, nga war a fay bor yooyu, da nga koy fay bu nekk ñaari rakka nga koy fay, ndax noonu nga ko lebe. Su fekkee ni da ngaa nekkoon fii sa kër, nga yore fi boru tisbaar wala tàkkusaan, nga dem ba Vélingara fa ngay tukki, nga war a fay yooya, donte yaa ngi ci tukki, da nga koy fay julli bu mat, bu nekk ñeenti rakka nga koy julli. Kon loolu la bëgg a wax ne julli daal na nga ko lebee noonu nga koy fayee, moo xam nag ba nga koy fay foo mën a nekk noonu nga koy fayee. Loolu mu wax, loolu la leeral foofu, ndax loolu am na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal na leen ba nga xamee ne ñoom jóge nañu ci benn tukki, ci benn xeex la woon. Ñu daldi tëdd ci benn béréb. Ci beneen riwaay ñu ne Bilaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: "Ah, sàmmal ñu waxtu fajar bi." Ñoom ñu ngi tëdd di nelaw, ñu ne Bilaal nag: "Topp xoolal waxtu bi, su jotee rek nga nodd, da nga yeeñu." Bilaal toog, Bilaal toog muy xool waxtu bi, muy naafila tam. Wala mu toog rek di xool, dafa toog di naafila, di naafila, di naafila ba la Yàlla dogal mu naafila, mu daal di toog, mu ne: "Xaaral ma soonu tuuti." Mu jàkkaarloog penku bi di xoolaale bu fajar bi xaree. Waaye nelaw dooleem bu ñëwee da lay fa day yóbbu xel mi. Ci noonu rek Bilaal ni mu tëddee noonu soonu rek, neen day xaar waxtu fajar bi rek, moom it mu nelaw. Fekk saxaaba yi radiyallahu anhum nelaw nañu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw na, Bilaal moom it mi nga xam ne moo waroon yeeti moom it nelaw na. Noonu la ñu nelawee ba jant bi génni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk yeewu. Bi mu yeewoo rek mu daal di yee saxaaba yi radiyallahu anhum. Amul lenn loo xam ne moo leen ci war, mu ne Bilaal na daal di taxawal waxtu bi. Bilaal daal di taxawal, ñu daal di julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ñaar rakka fajar yi, mu julli julli suba gi na mu ko doon defee ca waxtoom. Nga gis ne kon loola mu ngi woon ci tukki, waaye ba tey ci nelaw moo tax ñoom waxtu ba raw leen. Imam Malik rahimahullahu taala ci téeram bi di al Muwatta, li ñu doon wax sànq mu ngi koy leeral. Lu am solo nag lay wax foofu, loo xam ne li ñu doon wax sànq da ko ciy yokk. Wax nañ sànq ne julli su fekkee ne da nga koo leb fekk yaa ngi ci tukki, boo koy fay, même bu dee jóge nga ci tukki ba, da nga koy matal ak sofaan bi tam. Waaye benn mbir bu sew la imam Malik wax foofu, mu ne képp koo xam ne man adraka al waqta wa huwa fi safarin fa axara alsalata saahiyan aw naasiyan xatta qadima ala ahli wa huwa fi lwaqti fal yusalliha salaata al muqim. Yaa ngi ñëw, nga nekkoon ci tukki, tisbaar jot na, julli woo ko ci yoon bi, te ndax boo ko julli woon ci yoon bi da nga ko waroon wàññi ñaari rakka, waaye jotoo ko julli ci yoon bi ba nga agsi ci kër gi, te bi nga agsee ci kër gi ba tey waxtu tisbaar jeexagul, mu ne su boobaa léegi nag dootoo ko wàññi, da nga koy julli ñeenti rakka yu mat. Ndax bañ lay may nga wàññi ko fekk yaa ngi ci yoon ba agsee goo, comme jotoo ko julli ba nga agsi nag ci kër yi, léegi wàññi ba léegi tukki ba jeex na, léegi da nga koy julli ñeenti rakka. Loolu tomb bu sew sew la boo xam ne wii lu jar a bàyyi xel la, ndax bu ñuy wax sànq ne ku am bor julli mu nekk ci tukki, boo koy fay da nga koy julli na nga ko lebe woon. Waaye loolu mooy su fekkee ne ba ngay agsi julli ba waxtoom jeex na, waaye bii ba ngay agsi ci kër gi waxtu bi jeexagul, kon su boobaa da nga koy matal léegi, ndax ngànta ba ñu taxoon ñu may la nga wàññi léegi jeex na, moom mooy as safar jeex na. Kon loolu imam Malik rahimahullahu taala leeral na ko.
Mu ne nag wa ida kaana qad qadima wa qad dahaba al waqtu fal yusalliha salaat al musafir. Waaye su fekkee ne nag julli woo ko, waaye bi ngay agsi fekk waxtum jeex na, li ñu waxoon sànq ngay def, kon da nga koy fay fayu julli koo xam ne kii ku tukki la, da nga koy wàññi donte yaa ngi ci kër yi. Kon loolu muy wax boo xam ne al imam Malik rahimahullahu taala wax na ko ci téeram boobu di al Muwatta. Moom ba mu ko waxee moom Malik rahimahullah, ku xam téeram mu xam ne imam Malik moom bu waxee mbir su ca gisee xadis loolu lay jël def ko mu nekk dalila. Su fekkee gisu ci xadis moom dana jël waxu ñi nga xam ne mooy ulamaa ahlil madina, borom xam-xamu waa Madina yi, mu jël seen wax. Moo tax mu ne wa qaala malikun wa hada al amru alladi adraktu alayhi nnaasa. Mu ne lii ma leen wax loolu laa fekk nit ñi di def, ñu mu ci jublu mooy ahlul madina. Kon loolu muy mbir moo xam ne nit ki war na koo bàyyi xel. Kon julli, fay julli dafa am lu ci am solo lu jar a bàyyi xel. Bu ñuy wax fay julli mooy koo xam ne li tax julli bi mu faat la ngant bu islam nangu la, mooy da nga fàtte, da nga nelaw, wala dañ la doon ngant daal ci gàttal. Nit ki ñu ngi koy opéré masalan, mën nañ koo def anesthésie boo xam ne bii day nelaw, yooyu yëpp mu ngi ci, mu yeewu fekk waxtu ba wees na, su boobaa léegi kooku ngant la. Mu des loolu ñëpp ci dëppoo ne day fay, maanaam day julli waxtu yooyu. Waaye nag fi mbir mi nekk mooy koo xam ne moo toog waxtu bi jot, amut ngant dara teewu ko mu julli ba waxtu ba génn mu jeex tàkk, ndax kooku mën na fay wala mënta fay. Loolu boo demee ci borom xam-xam yi dañ ciy wax ñaari wax. Ñeneen ñu ngi wax naan na fay, mais ñeneen ñi nee nañu bu ko julli woon téeméeri yoon itam taxul mu mën koo fay. Waxtu ba wees na, wees na. Li ko war mooy ak tawba, mu tuub. Ndax foofu li saxaaba yi, ahadu saxaaba Abubakar aw Umar, kenn ci ñoom ñaar mu ne sunu borom farataal na ci ñun mbir yoo xam ne ci bëccëg la ko santaane, mu ne du ko nangu ku koy def ci guddi. Mu farataal ci ñun ay mbir yoo xam ne guddi la, du nangu ku ko def ci bëccëg. Loolu mooy julli yi. Kon li ñu waxoon ci ginnaaw ne inna solata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta, farata la boo xam ne dafa am waxtu. Kon nit ki lu mu mën a jàpp dafa wa bu heure julli jotee daf ko war a bàyyi mu dem julli. Rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mooy lu ñuy njëkk a régler ëllëg ci jëfu jaam bi mu doon def ci kaw suuf yépp. Azaka yeeg, aj yeeg, saraxe yeeg, lépp balaa ñu koy xool julli la ñuy njëkk a xool. Su baaxee ñu ne xool leen li ci des, bu manqué ñu ne xool leen ndax am na naafila, ñu mottalil ko. Suñu xoolee gisuñu julli nag, ñu ne bu nekkee sàggane na julli, kon la ca ginnaaw julli moom lay gën a sàggane. Kon loolu moo tax julli mu nekk loo xam ne lii islaam teg na ko ci martaba boo xam ne bii bu kawe la. Mu ñëw ci beneen masala, mooy léegi nga yore ay bori julli yi nga war a fay, tisbaar, tàkkusaan, timis ci misaal. Buñ koy fay nan lañ koy def? Ndax dañuy tàmbalee tisbaar fay ko, fay tàkkusaan, fay timis, wala nuñ koy def? Loolu lay leeral fii moom al muallif rahimahullahu taala. Mu ne wa tartibu bayna alxaadiratayni wa bayna yasiri alfawaiti maa alxaadirati waajibun maa dikr. Mu ne toppalante ñaari waxtu julli yoo xam ne dafa teew, nga boole kook yoo xam ne yi dafa wees, mu ne loolu lu war la. Ci misaal, su fekkoon ne tey nit ki julliwul tisbaar ba tàkkusaan jot, léegi mu war a julli tisbaar, tàkkusaan jot na, tisbaar lay njëkke. Bu jullee tisbaar ba noppi daal di julli tàkkusaan, noonu la koy def. Su fekkee ne julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan ba timis jot na, mën na fay tisbaar, fay tàkkusaan ba timis, mu fay timis, mu julli timis, te heure timis du génni, ba tey tisbaar lay tàmbalee julli tàkkusaan, soog a julli timis. Moom lay wax fii ne toppalante yi nga xam ne dafa teew, mu ne ak yi nga xam ne danga koo faat, mu ne dafa nekk lu war. Ci kaw su fekkee fàttaliku nga. Lu am solo la wax foofu noonu, parce que nit ki mën na faat benn julli, mu fàttalikuwu ko, moom muy julli ay yeneen julli. Mën na julli sax tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, mu fàttaliku ne kat fajar julliwu ko. Loolu yëpp dana am.
Moo tax fi mu ne la ma az zikri, fekk fàttaliku nga yi nga xam ne mooy yi wees. Mu ne nag fii wal yasiru arbau salawatin fa adna, fa in kaanat alayhi arbau salawatin fa aqalla sallaha qabla alxaadirati. Mu ne julli yu néew su fekkee maanaam da nga am bor yoo xam ne bariwul, da nga am boru julli yoo xam ne bariwul, mu jàpp ne mu ne lu bariwul mooy ñeenti julli, comme julli woon suba, tisbaar, tàkkusaan, timis. Mu ne ñeent yooyu nga amee bor, gee jot na. Mu ne su boobaa léegi nan ngay def? Mu ne yooyu da nga koy fay balaa ngay julli gee bii teew. Mu teg ci mu ne wa in xaraja waqtuha, mu ne même su fekkee bii teew sax balaa ngay fay yële, moom it waxtoom dana génni, mu ne ba tey da ngay njëkkee ci yële. Foofu nag mu nekk wax boo xam ne dana am wuute. Julli suba wees na, bor la, tisbaar wees na, bor la, tàkkusaan bor la, timis bor la, léegi gee mu ngi nii, waxtum jot na. Boo naree fay ñeent yële, gee tam waxtum dana jeex tàkk. Su boobaa léegi ndax da ngay fay yële bii balaa ngay àgg ci moom mu nekkaat bor, wala da ngay julli bii nga xam ne moom waxtoom jot na, nga soog a fay bor yële? Moom dafa jël benn wax bi, nee na da ngay fay yële donte bii gee bi day paase. Mais ñeneen wax ne déedéet, comme yële nekk na bor ba pare, day julli bii teew ba pare, foofu tartib bi du nekk ci lu war, toppalante bi du nekk lu war, day julli gee bi ba noppi soog a fay bor yële, moo gën muy nekkat juróomi bor te fekk bii mën na ko julli ci waxtam paase. Mu indil la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dal na ko ci benn guerre, benn xeex boo xam ne mooy bi muy wax mu ne mala allahu quburahum, beneen mu ne mala allahu butunahum wa quburahum wa manazilahum naaran shagaluuna an salaati alwusta, an salaati alwusta. Mu ne yàlla na Yàlla feesal seen biir ya ak seen bàmmeel yi ak seen kër yi safara, ndax ñoom yéefar yi ñoo ñuy soxlaal ba tax julli wuñu tàkkusaan, mooy salaatul wusta. Loola fekk wàccee guñu ci ñoom salaatul xawf, mooy jullik ragal. Léegi foofu ci yeneen riwaaya boo xam ne bii Muslim nettali na ko, mu ne booba tàkkusaan bi daf ko julli ci gannaaw timis, maanaam diggante timis ak gee la ko julli. Nga gis ne kon julli na timis bi ba noppi, mu soog a fay tàkkusaan bi ci ginnaaw timis bi gee jot, ñoom ñu julli gee. Nga gis ne kon foofu li koy waral mooy xam na ne fii bu naree julli bii, waxtu bii dana génn, mu def loolu. Donte beneen riwaaya ñëw na boo xam ne bii julli woon na timis ba pare, mu laajte ne ndax julli naa tàkkusaan, am ñu ko wax ne déedéet, mu daal di julliwaat, julli tàkkusaan, julliwaat timis. Nga gis ne kon toujours ci waxtu bi rek la ñuy xool. Bu nekkee ne mën nga julli bale, julli bii te bii du génni, da ngay toppalante bor yi. Waaye soo xamee ne bu bor yi naree jeex, bii teew tam dana nekk bor, da ngay njëkkee ci bii nga xam ne mooy bi teew, nga julli ko soog a indi bor yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy li tënk li. Kon fii li mu wax ne wa in xaraja waqtuha, donte waxtum dafay génni, loolu dañuy xool bu nekkee ne waxtu bi du génni, ñu fay bor yi soog a julli bii. Bu waxtu bi naree génne, ñu njëkkee ci bii soog a fay li nga xam ne moom mooy bor yi. Mu des beneen tomb bu am solo, mooy am na waxtu yoo xam ne xam nañ ne dañ cee tere ku naafila. Kenn du naafila gannaaw jullik fajar ba jant bi génn, kenn du naafila gannaaw jullik tàkkusaan ba jant bi so, kenn du naafila jamono bi jant bi di génni, am li génni am li des, donte waxtu bu gàtt la, kenn du fa naafila. Bu jamono bi jant bi nekk ci diggu asamaan si te jengagul, foofu kenn tam du fi naafila. Jamono bi muy soo moom itam, am li dugg am li des, foofu tam kenn du fa naafila. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na, wax na yooyu yëpp waxtu yooyu ne kenn du ci naafila. Waaye nag ndax julli farata tam kenn du ko fay ci waxtu yooyu? Li wér ci masala boobu mooy ne julli farata moom waxtu bu nekk mën nañ ko ci fay. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee ci xadis ba: man nasiya solatan fal yusalliha ida dakaraha wala kafarata laha illa dalik. Kon ku fàtte julli, mu ne na ko julli saa yu ko fàttalikoo, waxul ne ba mu des waxtu yi nga xam ne dañoo tere. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa yajuuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja. Moom lu mu war a leeral ca tàng-tàng ba la koy leeral, du bàyyi ba waxtu ba dem, déedéet. Kon su fekkoon ne ma du ñu fay waxtu farata yi nga xam ne dafa faat ci waxtu naa place yi ñu araamal naafila, doon na wax ne bu kenn fay farata ci waxtu yi ñu tere naafila.
Kon naafila la ñu tere foofu ci waxtu yooyu ñu wax, waaye julli farata moom nit ki mën na ko fay ci heure bu mën a doon. Moo tax léeg-léeg nga gis ñoom ne xëy na xamuñu, nga gis koo xam ne kii nelaw na ba fajar bi raw ko, mu ne damay xaar ba tisbaar ma soog ko fay. Loolu tam léeg-léeg xëy na boobu sax amul sax ñu ko wax, waaye ñeneen ci ñàkk xam, nga gis koo xam ne kii waxtu bi bu ko rawee rek mu ne damay xaar ba tisbaar ma soog ko fay. Déedéet, waxtu julli moom fa mu la rawee nga fàttaliku ko, bu dee fàtte la wala nga yeewu bu dee nelaw la rek, sa yitte bu njëkk mooy demal nga daal di ko julli balaa nga ci am ak yéexal ngay am bàkkaar. Kon moo tax fi mu ne wa yajuuzul qadaau fi kulli waqtin, dagan naa fay julli yooyu ci waxtu yépp. Mu indil ñu fii tam beneen mbir, mooy koo xam ne, xam nga ngir Maalik dafa nekk mazhab boom ne ixtiyaati la. Moom imam ngir Maalik dañuy jàppale la li ñu ne, li ñuy wax ne moo gën a dal xel, nee nañ li gën a dal xel ñoom loolu la ñuy jàpp. Ñu ne boo amoon donte 10 at sax yoo julliwul, da nga ko war a fay. 20 at da nga ko war a fay, 30 at da nga ko war a fay, ñoom loolu da nga ko war a fay. Donte ñeneen ñi wax ne su fekkee nit ki dafa toogoon ay at nekk ko sàggan, daawul julli, daawul yittewoo julli, ba dem ba Yàlla baaxe ko mu daal di tuub, bëgg nag toppatoo julli di ko respecté, kooku li ko war rek mooy at tawba, na tuub jéggalu Yàlla li wees yépp nga xam ne julliwu ko, te mu bareel li muy naafila. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne at tawbatu tajubbu ma qablaha, tuub lépp lu mu fekk foofu rek da koy daal di effacé. Tuub bi bu dëggoo rek, sunu Borom subhanahu wa taala da lay daal di jéggal li wees yépp. Kon kooku am bor yu bare yooyu at yooyu, la ko ci war mooy na jéggalu Borom subhanahu wa taala, fas yéene li des ci dundam, dootul bàyyi julli, dootu ko sàggane, boole ko di naafila naafila yu bare, boole ko itam di jéggalu Yàlla lu bare pour sunu Borom mën ko jéggal loolu nga xam ne mooy waxtu boobu nga xam ne dog na ko te joxewul ay farata. Moo tax fi mu di ñu wax ne wala yatanaffal. Ci loolu mu wax nag, ki nga xam ne dafa yore bor yooyu te ñu jàpp ne daf ko war a fay, mu ne kooku waratul naafila, waratul naafila. Man alayhi alqada, mu ne dootul julli julli yoor yoor, salaatu duha mooy julli yoor yoor, dootu ko julli. Mu ne ba bu dee ci weeru koor bu ñuy naafila, mu ne du julli. Mu ne moom shafak witar daal rek lay julli, ak ñaari korite, korite ak tabaski, ak julli muuru jant wala julli baaw naan. Mu ne yooyu kese mooy yi nga xam ne dana dagan ci moom mu julli ko, waaye la mu war a dem di naafila fële, ñu ne léegi na ko fay ci ay borom. Noonu la ñu gisee masala boobu. Moo tax ne nañu ki nga xam ne kii dafa amee bor yooyu, mu ne dootul def yooyu yëpp. Waaye li nga xam ne mooy arraaji, li nga xam ne mu ne mooy li lëng, ku toog at yu bari yooyu julliwul, li ko war def na tuub, jéggalu Yàlla, fas yéene na dootul bàyyiwaat julli. Ñu jeexale ci tomb bi nga xam ne mooy tey jii ñetti nit a ngi nii, ñeent masalan, julliwuñu tisbaar, julliwuñu tàkkusaan, julliwuñu timis, ñu bëgg a fay, am nañu droit kenn jiite leen. Comme ñoom seen julli yi ñoo tolloo, seen bor yi, su boobaa léegi kenn jiite. Moo tax fi mu ne wa yajuuzu liman alayhim alqadaau an yusallu jamaa, ñoo xam ne dañoo war a fay te seen julli yi ñu tolloo, iza stawat salaatuhum, mu ne mën nañu jiital kenn mu jiital leen, loolu dagan na ci ñoom. Wa man nasiya adada ma alayhi min alqadaai salla adadan la yabqa maahu shakk. Foofu mu ne nag bu nekkee ne toog nga dal ay fan, xamoo ndax 5 fan la wala 7 fan la yoo julliwul daal, mu ne fayal loo xam ne daal dootoo sikki sàkk. Yaa ngi naan ba 5 fan laa toog julliwuma wala 7 fan, julli juróom-ñaar nga xam ne sa xel dootul sikki sàkk, wala juróom-ñett sax sa xel dootul sikki sàkk. Kon loolu yëpp ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne da ma yaribuka ila ma la yaribuka, booy am sikki sàkk ci lii, demal ci loo xam ne dootoo ci am sikki sàkk. Kon ñu taxaw foofu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa sallam.